Di lakk, dégg nga, di lakk pono yi, di taal këru jàmbur, di lakk, ah, di lakk, ah, loolu la ñuy wax. Ma ne
Ibrahima Badji nee na ñu leen di jox heure bi. Affaire yi naqari na ko, maam le fait que mu ñëw fekk affaire yi di waaja. Xam nga damay lire commentaire. Man bokkuma ak gars yi nga xam dañuy toog fii.
Mais gis naa Sànq ku ne ça tu n'aimes pas les critiques.
Ah non, de daf ne ma naa daf ne ma naa noppi nag.
Ça quitte le plateau, tu n'aimes pas les
Dana ma de daf ne ma da ngaa bëri, de daf ma da ngaa bëri wax.
Waaw, bàyyi ko mu yegg.
Non, déedéet, boo waxee da ngay wax lépp.
Waaw, bàyyi ko mu yeggali rek, après ñu ñëw.
Lu tax nga ko fi wax? Doo ma wax li tax. Yoo xam ne man aw ma problème mu critique. Ci yéen ñii rek yéen ak may critiquer te teewul damay bàyyi mu jàll. Mais daf maa critiquer. Ne ma da ngaa bëri wax. Nangam nangam yooyu, ma ne ko yow ndax sa papa du dul wax. Nee ko nay wax. Déedéet, déedéet, non, déedéet, déedéet.
Waaw, ça bàyyi
Non, c'est pas méchant. Non, yéen bàyyi leen lu ma yëkkati ngeen yaakaar ne damay damay déedéet, déedéet.
Waaw, ça bàyyi Waaw, may ma rek.
Non, bul ma def nii nag. Non, bul ma def nii nag, bul ma def kon war ko woon a tudd.
Waaw, dama la ko ñaan.
C'est pas professionnel li ngay def. Ma ne ko mbaadu sa papa Dee ko wax muy wax, ndax wax lu baax baax nag.
Non, dama doon mbalak rek.
Lu baax la, wax lu baax lu baax la. Tiyaaba la. Dama ko wax rek na koy digal. Parce que ñi xam lu baax, bu dee papaam xam na lu baax, daa war di def ni imam mi ak man. Ñun yëpp
Waaw, mais lu tax nga koy tontu rek nga yegg ci way juróom tamit?
Déedéet, non, déedéet, dama ko recommandé mu koy wax, mu di ñu ñaanal. Di génn di wax lu baax.
Ah, ok.
Man awma problème de, man damay lire commentaire. Saaga daal laa dul fayu moom. Man ku ma saaga 2008 laa bàyyi saaga.
Imam nee na la.
Mais sama làmmiñ xam naa
gaynde gaynde Du xeex ak suuf.
Waaw, baax na. Léegi Léegi
Imam nee na la gaynde du def tilli bu génn.
Kii du till de, ñii ñu amee solo, yow ak téléspectateurs yi ngay xeeb. Yow ñii ñoo tax ngay taxaw ci télé bi. Man ñii ñoom laa gën a respecté que ñi nga jàpp ne ay kilifa lañ wala nangam.
Waaw, léegi yow ñii man ngay jaxase
Léegi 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 Vito, xam nga saa moom
Ah, Da doon jaxase. Dama koo def waa Pastef ak waa
Waaw.
Pastef, waa Pastef ak waa Taxaw. Gaa yi ñëw ak waa PDS. Gaa yi ñëw di leen buux. Ñu delloo.
Waaw, ma ne saa de, xam nga man moom daanaka mënuma ko dara.
Waaw,
Waaye man moom ci critique ko laa dëkk. Waaye boo ko critiqué tey nga am problème. Léegi xam nga man li ma métti woon jamono ji mooy bakkan yi tuuru. Ñii taxaw keroog di méttitlu ci madame Maïmouna Ndour. Bi ñuy rey nit ñi déggoo ci kenn. Mos ngaa dégg ci kilifa yooyu doon wax?
Mais paraît-il Maïmouna Ndour bañ ko dégloo moom dafa ne tentative d'assassinat la moom.
Waaw, non, man de waaye dafa ndànk rek ma wax la. Waa léegi dama ni Dama ni ñi doon rëy làmmiñ keroog di wax.
Dañ ko doon jéem a rey moom.
Bakkan yi faatu, dégg nga leen. Ni ñu jógandoo benn yoon pour wax ci kaawu Maymuna. Ana kaawu Mariama Sagna?
Tous.
Mariama, ñun ñoo dëkk benn quartier Kër Massar.
Yaa ma ko doon wax.
Waaw, dégguma kenn ci ñoom wax ci yëy ci yàbbi ci. Loolu laa ne leen, loolu nag lu garaaw la. Boo ko xoolee da nga naan politiciens yi daal sérieux wuñu. Dama ne dañuy politiquer deru jàmbur yi. Yàq sa der, sosal la ngir politique. Léegi deret Maymuna ji jéeju tuuru dañ ko bëgg a politiquer encore. Parce que jàpp nañ ne mën nañ cee profiter diaboliser ñenn, wala mën nañ cee profiter pour nit ñi ne ñii dañuy jàppale journalistes yi. Donc loolu dong moo tax sérieux wuñu. Mooy député yi ma dégg keroog ñuy wax ci naan bakkan yi tuuru. Ma ne man maa jommi ci Yàlla. Député ñii tey ñi ñooy wax, waa PDS yi ñooy wax bakkan bu tuuru. Boo leen laajoon ne bakkan yi tuuru yëpp kan ngeen si jaale ji?
Abdou Mbow mi naan candidature Ousmane Sonko nag.
Non, mais c'est que man Vito, politique politique la. Mais bakkanu doomu aadama, deret ju tuuru, loolu loo bon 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 bon, waroo di def di ci def politique politicienne. Waaw, léegi wax naa ko waxati ko, ñun dañoo rey suñu frère Moussa Dramé, xale bu ndaw la, hafizul Quran, mokkal. Ah, man de ñi may gis nii yëpp, xam nga man maa ngi ci plateau yi. Om demee jàlla, mais de ñi mosuma cee gis kenn mu ne ma sigil ndigaale. Sigil ndigaale musul am.
Sigil ndigaale, imam.
Waaw, non, dama lay wax ne ñii lii ñuy wax ci affaire Maïmouna bi sérieux wul. Affaire politique la, affaire récupération la. Donc man loolu rek laay dénoncer. Comme wax nañ ci Maïmouna, waay waay dimbali leen ma ngir Yàlla ngeen gontal Mariama Sagna.
Dëgg dëgg.
Mariama de mbiram leeragul. Te comme da ngeen a bëri yërmande di naqarlu ko ñu agressé. Mariama de bàyyi na ay doom yu ndaw. Ana kan seen moo koy jël en charge? Kenn dong ko fi def, muy président Ousmane Sonko. Kooku mooy ki sérieux. Kooku deret ji tuuru, kooku la métti. Nit ñi ñu rey, kooku ko dund. Kooku moo koy onk guddi. Kooku mooy xelaat Ñi nekk ci kaso yi. Ñeneen ñi ci des dañuy politique, dañuy fo. Wallahi dañuy fo politique, da lii li ñu nekk dëgg wuñ ci. Donc Maymuna, Yàlla na ko Yàlla saafara. Yàlla may ko wér. Saa wolof day faral di wax ne fu ñuy feesee kenn du fa jooy ab góom.
Waaw, kenn du fa jàmbat góom.
Waaw, fu ñuy feesee kenn du fa jombat jàmbat.
Président Macky nag mu ne dafa génnee communiqué pour wax ne dafay xeexal wala dafay dénoncer note bi nga xamante ne gaa ngi koy note presse beeg yooyu, dinañu def lépp pour liberté de la presse ak yooyu.
Moom moo not.
Mais kan moo leen noot?
Mais moom communiqué bi loolu la ci wax ah.
Non, moom il est mal placé.
Xam naa yooyu moom Pape Maguette, yow di nga ci wax, yow mi nga xam ne tëj nañ sa télé un mois.
Moom kay na wax ki leen noot.
Tere laa liggéey un mois. Ay ca imam.
Waaw, ma ne ko Pape Maguette, li mu wax noonu moom mooy question bi. Mais ñun dañu gëm ne président yi fi jaar, ki gën a toroxal journaliste yi Macky Sall la. Waaw. Keroog de bi ma déggee ne Thioro Mandela ñu ngi koy woo commissariat. Dama ne buy dem ñu koy bàyyi. Comme ndaw si dafa ëmb, duñ ko téye. Mun mais bi ma déggee ne kii nañ ko, loolu foofu nuñ koy tuddeeti, jaar fañ ko def nañ ko mandat dépôt laa ne àddina tukki na. Non non, fii la sadik yem nag.
Boo ko tiimoon sax.
Waaw, fii la sadik yem. Nit ku sadik dëgg dëgg, nit ku ñàkk xol dëgg dëgg, mooy kuy jël jigéen ju biir ba ci nopp ya nga sànni ko ci kaso bi. Imaginel tey keroog coono coro bu demoon ba mu fa demee, su fa fekkuloon ku mel ni mère Ami Dia mu uuf ko, lan lay def ci moom? Donc ku def loolu ab journaliste, yow lan ngay waxati? Pape Alé Niang, Pape Alé Niang li ñu ko def fii ni Pape Alé, dama ne ko yow Yàlla mën na def di nga gudd fan de. Parce que yow da ngaa rëcc, yow da ngaa deewoon. Yàlla ci mbaaxam ak ñaan yi ko jullit yi ñaanal moo tax Pape Alé di dund. Mais faatu woon na ba pare. Maanaam fi mu jaar, ña fa jaar ñu bari faatu nañu. Mais Yàlla dimbale ko ak ñaan yi. Te ñoom ñoo ko def te teguñu ko fenn. Waaw. Journaliste yi ñuy dóor ci mbedd mi de, non mais Macky Sall, Macky Sall na bàyyi caaxaan moom tamit. Na bu mu waxati dara ci yooyu, moom na noppi rek te dem.
Ay ca ay ca ay ca imam.
Maa ngi leen di sant di leen gërëm.
Waaw, bu toogal déglu bu la neexee, bu la neexee tamit mën nga buruxlu rek.
Man non, fi mu nekkee comme.
Ay ca saa waa saa Ousmane dafa war a ñibbi këram wala normalement yow lan nga ñu mën a yeewee ñu ci lool?
Damaa bëgg a sant imam ba pare.
Waaw, loolu de loolu nag.
Xam nga Yàlla dafa dogal man.
Waaw, mais xam nga sëñ Abdou Mbacke, Yàlla na Yàlla yokk wéram.
Amiin incha Allah.
Dégg nga, ndeysaan daf ma koo dénk Pape Malick. Xam nga man Sénégal ñu fi mu ne dañoo foog ne saa damaa mën ci moom dara. Ab ilimaan daf maa woo di ma ko tawat naan ma saa wala dégg naa ko mu wax nangam nangam. Ma ne ko ah, man naa laa jox numéro am nga woo ko de. Ma ne ko saa mënulu ma ko dara de, lu leer laa leen di wax. Sëñ Abdou nag moo ma ko dénk, waaye li ma ciy teg man Yàlla doo ko xam.
Pourtant xale bu baax la nag.
Ah, la ilaha illallah.
Xale bu baax la nag.
Non, xam nga Yàlla xam na ne mën na ci man dara de. Maanaam avant ñuy miinante nit kii di sax la ma doon dénk di kii. Man nag gars aw ma problème bu kii quoi, mais kii dama koy sant. Xam nga gars yi ñu naan ma royal ci imam nangam, damay roy ci moom de. Man xam naa ne.
Yaa ngi roy ci moom.
Trop bavard, dama bëri wax. Mais samay wax dama ko canaliser. Man li may bañ, aw ma problème mu bëri nit ñoo dëgg, parce que problème defar la. Man daal li may bañ mooy fen. Saa day fen. Loolu laa kii. Mais su ma toogee ci plateau boobu, c'est ma défendre. Beneen bi mooy dañu am problème mu entre ñun ceddo yi ak yi doomi soxna yi, te ñun ñëpp ñuy jullit comme ñoom. Moo tax imam parfois.
Mais est-ce que doomu soxna yi amul ceddo?
Waaw kay, ñoom nag sax nag ñoom.
Waaw, attention de.
Non, du jeex.
Waaw, mais ça ay ca Laxarti.
Waaw. Loolu la quoi. Non, damay kii comme imam day dem.
Beqi ñu.
Non,
Non, imam demul, yow lay déglu.
Non, jotaayu tay bi.
Mais da nga ko bëgg a déglu.
Non, xam nga Vito, ku mel ni imam, gis nga combat bi dafa am ñoo xam ne dañ ci def lu rëy te mënoon cee am maanaam contre fare woon geneen wet gi.
Waaw, mën cee mos lu ne.
Lu dul loolu, te am na ci ñoo xam ne ñu ngi ciy mos, dem nañ ba ci digg bi di ci mos. Sa bis dana ñëw.
Dem nañ ci ba ci digg bi di mos.
Am na ñoo xam ne buñ ma moytuwul, bëgguma ko wax. Waaw, bëgguma ci yegg, mais man ñi baax la laay yëkkati, parce que jamono boobu fii.
Chroniqueurs yi moom ñu ngi
Waaw, non, jamono bi fii lañ toll.
Chroniqueurs yi moom ñu ngi mos.
Non, moo tax man jamono bi comme
Man xam naa ne bu yi jeexee ba chroniqueur amatul moom, xamu fu ñu Ah, Pape Maguette.
Voilà, dañoo nekk ci Voilà, dañoo.
Métier day dafa gën a wóor moom.
Voilà.
Ut liggéey day.
Xoolal kii
Saa moom xam naa dina dem defi commerce, imam dina delluwaat ci plateau yi.
Loolu tax liggéey wóor.
Waaw.
Barki démb dama yóbbaale sama benn xarit, ñu koy wax Feuz, te mu nekkoon Sunugal 24, nekk ci seen kii la tudd, waaye Kabala sant yaakaar naa. Sama xarit la, ñuy waxtaan ci yi demee noonu, mu ne ma saa daa am benn borom télé. Daf ne ma dalaa soxla, man na ci temps li mu wax jege na 500 000. Mais pour nga dem ci télé bi doo wax, daf ne ma daal du wax politique, ci wàllu politique day wax ci culture, parce que dañ ko soxla, li mu xam ci démb, affaire yooyu. Ma ne ko Feuz, mu ne ah, ma ne ko am na koo xam ne li maanaam bu ma nangu woon keneen ku dul kii nga ma wax, day fay lu ëpp 500 000. Mais loolu xam naa liñ ci jublu.
Tëj la.
Mooy nopp.